Mais ñooñu liñ ciy wax amul de, ñooñu kenn exécuté wu leen de.
Fu ñu leen yóbbu?
Kenn exécuté wu leen, dañu leen doon transféré, jëlee leen benn prison doon leen yóbbu prison.
Salaam gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Dugaloon naa fi benn vidéo Pape Ndiaye, ñu bëri naan Pape Ndiaye day fen, day fen. Sama gars yi, kulana yi nga xam ne jàppoon nañ leen fële ci Congo, ma ne leen kenn reyu leen, yéen ñëpp ngeen ne loolu ay fen la, Pape Ndiaye day fen, Pape Ndiaye nii. Sama gars yi, déglu leen vidéo bii nii, après ñëwaat léegi léegi ba ma xam ndax ku ñu rey dana ñaan liberté provisoire wala. Ñu dem seetaani vidéo bi.
Et puis, je l'ai annoncé au tout début de ce journal que la demande de liberté provisoire pour Marcel Malanga a été rejetée par le ministère public. Répliquant à la requête de la défense du prévenu, le procureur demande donc au tribunal de la rejeter car selon lui, les prévenus comme les autres ont fait leur déposition dans les bonnes conditions sans problème des langues. Par conséquent, de le déclarer recevable mais non fondé. Le tribunal militaire de Kinshasa-Gombe a pris donc l'affaire en délibéré et devra se prononcer plus tard dans le délai de la loi.
Il soutient encore que c'est son père, Christian Malanga, et Taylor Thompson qui pilotaient les drones. C'est acté. Les petits drones par Taylor et les gros par Christian Malanga lui-même. Il, de manière libre, il le déclare. Mon père qui m'a entraîné, il m'a entraîné dans ce sac de zones. Je ne voulais pas. Voilà, c'est lui-même, libre l'OPJ, est en train d'acter. Monsieur le Président, il n'y a pas lieu. Lorsque vous allez vous prononcer, vous allez tout simplement dire recevable et non fondé. Non fondé. Même pas de liberté provisoire. Même pas l'article 45, comme un conseil là, il n'a pas fini tout l'article, toute la disposition. L'article 45 du Code de procédure pénale, il vous dit, vous, tribunal, lorsque vous recevez un prévenu dans un état de liberté, il continue, il demeure dans cet état. Et mais lorsque vous le recevez dans un état, à l'état d'arrestation, il demeure.
Yéen waa Sénégal, waa yéen a ngi ci jàmm? Ba amul coow, ba glace gi bariwul foofu? Sénégal, yéen ba yéen a gis jàmm? Waaw, ñun day fii amul moto de. Dégg naa moto yi foon, waaye fii de amul moto. Fexe leen ba lijjanti Sénégal ci jàmm rek. Waaye Sénégal, yéen ba yéen a ngi ci jàmm? Yéen moom ba foofu amul glace? Ba yéen a gis xaalis bi? Waaw, fii de moom lii fi am. Ah, dëkk bi daal moom fii de am Amérique. Waaw, ñii daal taluñu coow moom. Yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm waay. Sénégal jàmm rek ka fa xaj waay.
Point. Maître Moussa Diop moom li mu toll donc li nekkoon ci moom mu koy nëbb rek la wane.
Déchéance morale.
Déchéance morale, ñàkk jom, méchanceté. Yow nga defee mën ngaa yàqal si xew Ousmane Sonko te rafetal ay mais mënoo yàq Sonko dara, sa bopp ngay yàqal, wayadi, ñàkk jom, ñàkk maanaa, di wër plateau télé yi dina toog ak ay pro Ousmane Sonko ñu lay imi photo, et puis tu n'as qu'un seul mot à la bouche. Avant ba ko Macky Sall dàqee, il faisait le tour des plateaux pour yàq Macky Sall. Macky, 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 Macky moo bon, Macky moo lii, Macky moo laa. Léegi Macky dem na, tu fais le tour des plateaux pour yàq Sonko. Yàq nga sa wax nag, sa bopp nga yàq, ku yàq sa palax sa affaire la. Am leen jom, am leen dignité. Ousmane Sonko gënu leen, Ousmane Sonko gënu leen, te moo leen te am na côté boo xam ne moo leen fa gën nag, ndax moo leen ëpp jom, ëpp leen fulla. Moom tout seul ba muy def kii nu mu tuddati, ba muy def son truc là, ba mu nekk ci opposition bi, seul la demee, dëggal boppam, gëm boppam. Ousmane Sonko lu mu am moo ko mérité. Ah, yow mii wax nga Abu, chaque jour tu le dis, fii ku fi bëgg a opposé wu, boo ñemewul daj lu Ousmane Sonko daj, boo ñemewul def li mu def, demal nga toog.
Jaajëf jaajëf gars yi, ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare, Maa leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaan nag ngeen di abonné, di like, di partage vidéo bi. Seetaan ngeen vidéo bi. Man damay laajte ndax ku ñu rey ba pare dana ñaan liberté provisoire wala du ko ñaan. Marcel Malanga di doomu politicien bu mag fee ci Congo Kinshasa. Sama gaay, moom moo doon ñaan quoi, moom ay avocat am ñoo doon ñaan liberté provisoire. Sama gaay, gis ngeen li xew Congo, def na 3 ans quoi, yàgg na quoi, yàgg na. Ñu bëri nag dañu jàpp ne lu bees la. Dem leen wuti ay information ngeen xam bu baax a baax. Gis naa nag gars yi dugal ay vidéo yoo xam ne ay nit ñoo xam dañ leen takk ci ay poto di leen rey. Loolu du Congo sama gars yi, loolu yaakaar naa Somalie la. Dem leen gëstu, da ngeen si xam dara. Dem leen gëstu ci loolu noonu. Ñooñu noonu kenn du leen rey, kenn reyu leen. Histoire bi def na 3 ans, day soog a tas ci monde bi quoi, mais def na 3 ans. Est-ce que ku leen waxoon ne lu ëpp ay 300 personnes wala 200 personnes, ñëpp di ay boy, ñëpp di ay xale, ñoom ku leen waxoon ne yéen danañ leen rey ñoom ñëpp, est-ce que yéen da ngeen gëm loolu quoi? Yéen da ngeen ko gëm? Am na ñaari doomu Amérique yi fa nekk. Est-ce que dëkk ñame na jël doomu Amérique naan da koy rey quoi? Yéen loolu ku leen ko waxoon yéen da ngeen ko gëm? Amul benn dëkk boo xam ne ñeme nga jël benn américain naan dañ koy rey quoi, ndax li mu def sa dëkk ak lu mu mënti toll, yow ñemewoo jàpp doomu américain ci sa dëkk naan dañ koy rey. Loolu ku ko def doo toog defati de sama gaay. Dem leen gëstu ji ci affaire bii nii balaa ngeen di fenloo nit. Man nag wax nañ ma ci lu nekk, ndax ni ma partage vidéo Pape Ndiaye bi rek, Pape Ndiaye nee na rey bi yombee noonu quoi, te man mii loolu laa gëm, loolu laa gëm, te ba léegi nii loolu laa gëm. Defoon naa ci vidéo barki démb, gars yi di saaga Pape Ndiaye, man di ma saaga waale, te li Pape Ndiaye wax rek laa wax, li Pape Ndiaye wax rek laa wax. Rey bi ak luñ mënti def ci àdduna tamit, buñ leen naroon rey tamit rey bi yombee noonu quoi, jàpp rek rey non. Affaire ñooñu noonu kenn reyu leen sax ba léegi nii. Ministre bi da doon xuppaate rek di nappaate rek, ba léegi nii ñoo ngi ñu tëj ci kaso yi, ba léegi ñoo ngi ñu tëj. Ku ko weddi demal gëstu ji, demal gëstu ji ci affaire boobu noonu. Gis naa commentaire yi nag, déglu ngeen kii li mu wax. Kii nee na Pape Ndiaye day fen, fen na Sénégal bu xaw ma am médaille xaw ma lan ak lan. Am na ku ne Pape Ndiaye moom li mu wax dëgg la, pourtant justice noonu lay doxee. Am na ku wax loolu. Commentaire yaa ngi nii ngeen di xool nii. Non gars yi, lu nekk lañ jekk Pape Ndiaye ci vidéo yi naan fenkat la, fen na Sénégal bu kenn gëmatu ko. Instant bii nii dafa bëgg a nekk fenkat international la léegi. Lu nekk wax nañ ko, pourtant li mu wax moo am de, li Pape Ndiaye wax moo am. Wax naa leen ko ba tey, ku ko weddi demal demal gëstu ji ci affaire yooyu noonu. Gars yi kenn reyagu leen. Marcel Malanga mooy nii. Nii bu fekkoon ne dañ ko rey, du nekk di ñaan ay liberté pour ñu bàyyi ko, bàyyi négandiku wala Yàlla lay ñaan loolu noonu fi mu nekk ci àllaaxira. Gars yi wane nañ ay kees yu bëri nag ne ñii rey nañ leen, ñoo ngi nii, wane ay nit ñu takk leen ci poto di leen tiire, ñu ne waa Congo la. Lu nekk ñu wax ko. Am na ñu ne ministre bi wax na ne rey nañ leen ba pare. Ministre bi mosu leen wax loolu noonu, mosu leen wax ne rey nañ leen ba pare. Dana leen dañ leen di rey la leen wax, dañ leen di rey, loolu la leen wax. Gis naa benn vidéo ñu leen di yóbbu ci prison yi nga xam ne amul benn dëkk boo xam ne jege na foofu noonu. Ay prison yu doy waar sax, prison yoo xam ne li gars yi naan prison haute sécurité, mais mooy prison yooyu noonu, foofu lañ leen yóbbu. Léegi Pape Ndiaye ne leen ñii rey ñu leen, ngeen ne noonu ñii rey nañ leen quoi, Pape Ndiaye day fen. Sama gars yi, ñii kenn reyu leen. Buñ leen naroon rey tamit duñ leen rey à public, duñ leen rey ñu leen di filmer quoi. Fi ñu leen di rey kenn di ko filmer. Loolu moo leen war a won ne ñii kenn reyu leen. Ngeen yaakaar ne rey doomi aadama noonu la yombee quoi. Amul benn président boo xam ne da nga taxaw di rey ay nit. Amul benn ministre boo xam ne am nga droit di joxe ay ndigal ñuy rey ay doomi aadama. Amul. Loolu amul quoi. Sama gars yi, xanaa xamoo leen lii luy bakkanu nit. Bakkan pour nga engagé quoi, yow nga engagé ne kii, waxuma la benn nit sax, mais ay 200 personnes, ay 300 personnes, yow nga jël engagement ne ñii dañ leen di faat quoi, ñoom ñëpp. Loolu ban ministre moo ko sañ? Ban ministre moo sañ loolu noonu? Engagement boobu noonu de ku ko jël moom, xam naa yow boo paree ci loolu noonu, yow dootoo nekkati nit quoi, dootoo nekkati nit. Risque boobu noonu kenn ñemu ko jël ci àdduna bi, kenn ñemu ko jël ci àdduna bi.
Loolu amul quoi, sama gars yi, pour ngeen comprendre ko noonu. Ñi nga xam ne ñoo doon saaga nag laay nekk di defaral vidéo bii nii pour ñu xam ne ñee kenn reyu leen. Noonu la fa demee, gars yi. Béggee naa leen bu baax a baax. Abonné leen, di like, di partager. Am na lu ma fàtte woon sax. Cheikh Ba moo ngi toj ay buletam, moo ngi noos. Waaw, mooy loolu. Nee na fi mu nekk noonu amul moto, kenn sonalu ko, moo ngi ci glace bi, affaire yooyu noonu. Non, Cheikh Bara Dolly amul quoi, billaay. Moom léegi comédien la bëgg a def boppam quoi. Man loolu moo ma si jaaxal. Cheikh Abdou Bara comédien la bëgg a def boppam. Aïssatou Diop Fall féete fii nii tamit, moom seytaani rambaaj la quoi. Moom tamit nee na moom daal bu ko gënaloon Sénégal tàkk, bu ko gënaloon ñëpp xuloo, bu ko gënaloon ba moom li ko gënal mooy ñëpp xuloo, li ko gënal mooy dëkk bi tàkk, li ko gënal mooy dëkk bi bañ a am jàmm. Moom daal ci loolu lay kontaan quoi. Mais bëggul ñaar ñu jubboo. Bu ñaar nit xuloo rek def ciy dugg di jéem a ruux. Mais Aïssatou Diop Fall, fi nga dal baaxul, fi nga dal baaxul. Gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax. Kon ba ci beneen vidéo, sama gars yi, jaajëf.